أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المعذر ولتأتي فيه بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen di ñaanal jàmm ju sax, di sàkku ci yéen ñaan, di nuyu ñëpp, bàyyuñ kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyuñ kenn, bépp jullit rek ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal tawfiq ak taysir. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, képp ku wax loolu rek, yow ñu ngi lay ñaanal jàmmi lislaam, jàmmi àdduna ak àllaaxira. Gannaaw loolu ñu ñëwaat ci suñu téere boo xam ni ñu ngi koy tuddee Alyaqutatul Farid fi tariqati Tijaniya. Defoon nañ ci benn darsu, tey nag ñu ñëw def suñu deuxième darsu bi doon wax ci lenn ci manaqibu Cheikh Tidiane. Commencé woon na ko, mu wax ni huwa barzaqul a'la wa usul wasaili wa yanbuu rahmatin wa bahrul haqiqati, fa bil xatmi wal maktumi summiya indahum li xatmil wilayatin wa kitmaani rutbati, bihi xatamal mawla kamalal wilayatin kama xutimat rasan bi ruuhin wa kilmati. Foofu lu ñu yemoon. Mu ni Cheikh na Tijaani moom moo mottali bihi xatamal mawla kamalal wilayati. Mu ni ci moom la Yàlla mottalee li ñuy tuddee al wilayatu Muhammad al xaas kama xutima rasan bi ruuhin wa kilmati. Foofu la ñu yemoon. Mooy comme ni nga xam ni yonent Yàlla Isa dina ñëw daal di mottali waliyu Yàlla yi, Cheikh Tidiane moom mooy mottali waliyu Yàlla yi alxaas. Waliyu dina ñëwaat ci ginnaawam fees del, mais képp ku ñëw nekk waliyu ci ronom ngay nekk, moom Cheikh na Tidiane. Waaye nag gannaaw bi nga xam ni yonent Yàlla Isa ñëw na, bu boobaa moom waliyu dañ koy suul, secret waliyu Yàlla dañ koy suul. Loolu lay wax ni wa sirru yutfanu, bàyyi sax loolu la wax. Mu ni laa takkuunu, mu ni dafa wax ni bu gannaaw bi Isa ñëwee, laa takkuunu wilayatan buida mamaati ruuxi wa sirru yutfanu. Gannaaw bi secret bi yonent Yàlla Isa nag juddoo wala ñëwaat ci àdduna bi, bu boobaa dañu ni secret wali Yàlla dañ koy suul. Loolu nag ay maxaama la. Borom téere bi mu ngi wax ni sayanzilu xaatimu zuhurul wilayatin fa laysa waliyun baadahu bilmachiati wa inni kanaytuhu abal faydi innahu yumiddu jamii alaalamina bi faydati fa kullu waliyin kayfa kaana bi bahrihi umiddu bi qadri ma lahu min fadilatin min awwali nas'ati alawaalimi kulliha ila nafqi yasqi kullu fardin wa zarrati. Borom téere bi nee na sa yanzilu xal sa nay wàccee xaatimi zuhurul wilayati, mujj ak feeñ ak wilaya, mujj feeñ ak wilaya dina feeñ, dina génn. Waaye bu gannaaw bi mu génnee nag, yonte Yàlla Isa lay wax, gannaaw bi mu ñëwee, fa laysa waliyun, déet waliyu, baaduhu di ñëwaat ci gannaawam, bil masiati, ci coobare Yàlla. Kon bu boobaa dañuy wax ni waliyu dootul ñëwaat ci coobare Yàlla nag, sekki rek waliyu Yàlla dañ koy suul. Yaa ngi dégg de? Moo tax mu ni wa inni, naka man borom téere bi, kanaytuhu, dàkkentel naa Cheikh na Tijaani ni abal faydi, moom mooy bàyyi faydu bi.
Mu ni wax naa ni Cheikh Tidiane, man tuddee naa Cheikh Tidiane ni moom mooy bàyyi faydu bi. Faydu bi bu dee ay doom ñu nga ca, kuy seen bàyyi moom mooy Cheikh na Tidiane. Waxoon nañu Cheikh Tidiane woo yanbuu rahmati wa bahrul xaqiqati. Kon géeju xaqiqa képp ku naan rek wala ngay nandale rek ci géejum googu nga naane. Kon bàyyi faydu bi moom mooy Cheikh na Tidiane. Mu ni nag yu middu moom mooy tëbbu jami al aalamiina mboolem mbindeef yi bi faydati ci faydoom boobu. Cheikh Tidiane yi la wax ni moom mooy bàyyi faydu bi. Képp ku naan ci faydu bi wala ngay nandale rek, xamal ni Cheikh Tidiane moo la fa tëbb, moo xam ku mag wala ku ndaw, nga yëg ko wala nga ñàkk ko yëg. Moo tax mu ni fa kullu waliyin, bépp waliyu nag, mu ni ñooñ nañ la, yaa ngi dégg de. Mu ni fa kullu waliyin, bépp waliyu Yàlla, kayfa kaana ak fu mën a nekk ak lu mën a nekk ak wirdu wu muy mën a wird ak maqaamu bu mën a yor ci Yàlla, bi bahrihi ci géejam ngay naan. Umiddu moom mooy tëbb moom Cheikh Tidiane bi xadri maalahu, comme loo xamante ne rek war nga koy xam ci géejam googu, min fadilati ci ngëneeli Yàlla nag. Mooy nit ku nekk rek li nga war a naan ci géejam ki danga ci ñaan, moom moo lay ciy tëbb moom Cheikh na Tidiane. Loolu la ñuy tuddee li nga xamante ni moom mooy imdaadaat yi nga xam ne ndollal yi nga xam ne mi ngi jógee ci faydu. Mu ni loolu kañ la? Mu ni ndax yow Cheikh Tidiane, yow avant ngay ñëw am na ay waliyu Yàlla yoo xamante ni ñoom ñoo la jiitu. Yonent yi avant ñuy nekk ay yonent ay waliyu Yàlla la ñuy doon. Waaye ñooñu noonu moom kan moo leen nàndal? Ñu ni bu boobaa da ngay tontu ni bu boobaa Cheikh Tidiane moo leen doon nàndal. Ndax loolu képp ku xam xaqiiqa rek da nga xam loola, mais ku ko xamut rek ci ngir Yàlla maandul, nga xamut nga maandu ci xam ñàkk xam goo nga ñàkk xam. Iza lam takun tusaddiqul xaybu la tunkiruhu takunu salimal xaali. Woykat bi nee na bés boo xamut bul weddi, ndax nga mucc. Buy loraan buy lor di xam foofu fekk nga mucc, ndax gëm moo gën a wéet, moo gën a wóor weddi. Baa ñees nee na gëm moo gën a wóor weddi, ndax amaan na boo gëmee sax sa rafet njort moo taxoon nga gëm, waaye bés boo weddee dañuy wax ajarte waase an xatal nga lu yaatu, da nga wax ni Yàlla mënul loola. Yal nañu Yàlla mosal ci weddi. Moo tax mu ni loolu kañ la commencé di tëbb wali Yàlla yi? Mu ni min awwali nasatil awalimi, ci njëlbeen gi nga xam ne Yàlla sàkk na aalam bi kulluha, ñëpp laa wax nag, génnewuma ci kenn, ila nafxi jëm ba ñuy wol bufte bi. Cheikh Tidiane moom mooy nandale, ci géejam la ñuy naane. Yasqi moom mooy nandale kullu fardin, képp kenn, wa zarratin ak bépp zarra, képp kenn, moo xam kenn nga wala sax doo kenn, ci géejam goo nga ne naane ak bépp zarra. Zarra dafa am lu ñuy tuddee zarra. Arab buy wax zarra dafay wax ni zarra mi ngi mel ne nga jël benn pepp suuf xaaj ko 100 xaaj, benn xaaj bi loolu ñuy tuddee zarra. Ñu ni zarra oyof na oyof goo xam ne même boo ko bàyyee sax dafay naaw ci air bi, du laal suuf ngir ni mu oyofee. Mu ni zarra boobu lum tuuti tuuti dana jot ci li ñuy tuddee ci seddaleem Cheikh na Tidiane. Bu boobaa dana jët dana loolu sax. Mu ni loolu li muy am sax mu ngi koy amee ci ngëneelu Cheikh Tidiane boobu. Lim lay wax ni nag miyaarul xaqiidi la, la miyaarul mazhabi. Lim leen wax mooy mbir yi mbiri pas-pas la ak mbiri yëg-yëg. Képp ku ko yëg rek fas loolu, bu boobaa danga ko xam, mais képp ku ko weddi bul ko yedd ci loolu, xamal ni bokkul ci ñu ko xam. Ndax loo gis dafa am lu ñuy tuddee am lu ñuy tuddee xaas. Xaas yi nag am na xaasatul xaas. Xaas yi sax am na loo xamante ni xaasatul xaas yi bés bu ñu weddee xaas yi dañ leen di, am na lu ñuy wax xaas yi dañ leen di weddi, amaana ñoom it jotuñu maxaama boobu. Xaas yi bés bu ñu waxee ngay gis am yi weddi leen, amuñ ñoom jotuñu maxaama boobu. Ku si nekk rek nañ comprendre. Ba pare booy wax ak sa morom, xaatibu naasi bi qadri xuqulihim, waxal ak nit ñi comme niveau buñ toll.
Yonent bi loolu la wax. Waaye nag yow ngay wax ak koo xamante ni xamul li ngay wax, ngay wax wax yoo xamante ni lay weddi weddaale borom, bu defee nga alku alkuwaale alak ko. Loolu nag nañ ko wutandiku, nañ ko bàyyi xel bu baax. Su nekk rek dafa am fu ñu koy waxee ak waaw, loo gis dafa am place. Moo tax mu wax loolu. Dafa am lu ñuy tuddee darra, zarra la ñuy tuddee, xam lu ñuy tuddee darra. Darra moom mooy pepp, mooy melentaan yu kii yu xonq yi, melentaan yu xonq yi seen poids, loolu la ñuy tuddee darra. Waaw, comme poids boobu. Moo tax mu ni fama faada, lépp loo xam ni bëbbee na min zaati nabii, tukkee ko ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadin Muhammad, lépp loo xamante ni bàyyeekoo na ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te laqathu dana kapte ko zaatul xatmi yi jëmmi Cheikh Tidiane, duna wasitatin, te amul benn wasita, amul kenn kuy dox seen diggante Cheikh Tidiane ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni lépp loo xamante ni mi ngi jógee ko ci ngëneel wala ci ay musiba wala ci ay naqar wala ci ay métit, jëmmi Cheikh Tidiane moom moo koy capté. Ba pare nag mu bu fekkee ngëneel bu bari la mu bàyyi ko mu jàll, bu fekkee ay naqar la ak ay métit ak ay mbugal mu yenu ko. Yaa ngi dégg de, bu ko yenoo avant sax mu koy yenu, dañuy wax ni xaqiqatu muhammadiya dana ko capté, ndax mbugal dafa diis. Ñuy wax ni mbugal bu naree wàcc ci jaam bi, xaqiqatu muhammadiya dana ko capté, wàññi degré mbugal boobu. Bu ko defee nag xutbu zamaan bi xam lu mu ciy capté. Bu ko defee mu tuuti buy wàcc nga gis ni mbugal mu ndaw moom mooy wàcc ci mbindeef yooyu. Moom mooy waral xutbu mënta ñàkk ci jamono, ndax ñoom ñooy aar mbindeef yi. Moo tax Yàlla bu leen bëggee alag rek foog mu effacer góor Yàlla yooyu ñuy tuddee al manazilu rijal, wali Yàlla yi nga xamante ni mooy xutbu yeeg ak ñi leen wër, xutbu yi ak awtaad yi ak nujubaa u yeeg ak budalaa u yeeg ak nduxabaa u yeeg, yaa ngi dégg, ak rajibi yune yi ak mafatihul kunuuz yi, ñoo ñëpp ay manazil ci manazil rijaal yi laay lañ bokk. Ñooñu ñoom ñoo téye àdduna bi. Waaw, lépp luy yëngatu wala luy ñëw wala loo xamante ni nit ki moo ngi koy def, ñoom dañu ko xam. Moo tax benn waay mi ngi doon wax ni man lam yafhamu, man lam yaarifu zamina zubaab wala xarakatal baab fa laysa min zawil albaab. Mu ni bu fekkee ni yow yaa ngi xoote xutbu nga, te yow weñ bi li muy wax mënoo koo firi, yoo bi li muy yuuxu xamoo ko, bant léegoo lee xam lu jógee ci kaw daanu biriw boobu xamoo lu muy firi, wala boo xëccee bunt bi mu ni keek keek kooku xamoo lu muy wax, mu ne yow nekkoo xutbu zaman. Xutbu zaman lépp lu yëngatu rek moom da koy xam lan lay firi ak lan lay wax. Moo tax nekk xutbu dafa jafe trop, ba tax ni boo ko wootee woo rek yow ngay jaaxal ñu bari. Yaa ngi dégg de. Moo tax mu ne fama faada min zaati nabii Muhammadin talaqathu zaatul xatmi duna wasitati. Nee na fama faada, lépp lu bëbbeekoo, lépp lu jógeekoo min zaati nabii ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, talaqathu dina kapte ko zaatul xatmi jëmmi Cheikh Tidiane duna wasitatin, ci lu dul benn wasita. Mu ni lan? Mu ni kama tatalaqaa, comme ni muy capté kullu faydin, bépp faydi, minal anbiya, ci yonent yi. Mu ni lan? Dañu ni Cheikh Tidiane dafa am fu muy li muy jëlee, fu muy jëlee ci yonent bi, yonent yi tamit am fu muy jëlee ci yonent bi. Naanuwaay naa ñaari naanuwaay yooyu duñ benn. Cheikh Tidiane moom ñoom ñoo bokk benn daaira, mais ku ci nekk fi ñuy naanee duñ benn. Cheikh Tidiane dafa am fu muy naanee ci xaqiqatu muhammadiya, yonent yi xam fu ñuy naanee ci xaqiqatu muhammadiya. Boo demee ci sirrul akbar bu Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim Niass ma ngi koy leeral foofu. Moo tax mu ni ñoom it yonent yi dafa am fu ñuy naanee, ñoom it dañoo xam fu ñuy jëlee ci yonent bi. Loolu tax mu ni kama tatalaqaa, comme ni ñuy capté rek, kullu faydin, bépp faydi, minal anbiya, ci yonent yi, war rusuli, ak ñin yónni ñi, alayhim, ci ñoom de, jamian, mboolem seen taxiyat yi sama noyo. Borom téere bi nee na ñoom ñëpp maa ngi leen di noyu, mooy yonent yooyu noonu. Ñoom it dafa am fu ñuy naanee, moo tax ñoom ñoo ëpp grâce Cheikh Tidiane yi. Ñoom seen leer, benn leer rek bu fàqee ko woon ci ñoom, benn biddiw ci ñoom dal ci leer ak Cheikh Tidiane yi, leer Cheikh Tidiane yi dafay fay ba dootoo ko gis, ndax ñoom ñoo ëpp degré, ñoom ñoo ëpp doole. Moo tax mu ni fa minha, ci foofu nag, ci faydu yooyu, Tafarraqat lay tàqalee fuyuudul xaliqati faydu mbindeef yi, mooy ci faydu yooyu di jógee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lay Cheikh Tidiane di ko capté. Ku si nekk li nga war a xam nga xam ko ca la koy séddale. Ngay gis ni ngëneeli kii ngëneeli ëppante, ku si nekk li nga war a xam nga xam ko faydu boobu. Moo tax mu ne fama zarratun, xamul benn zarra nag li gën a ndaw ci pepp sànq lañ, illaa wa faasat, lu mooy la texee na am na bi xisma ci séddale moom. Xamul benn dara lu ñuy séddale loo xamante ni war ngay am te amoo. Comme zarra bi gën a ndaw daf koo nattale, mu seet lii gën a ndaw, mu ni loolu sax dana jot ci séddale mi, waxuma laag nag li gën a mag loolu. Moo tax am na ñoo xamante ni ñu ngi toog fii di wax te fekk ndeysaan amaan na seen wërsëg fi muy am sax xamuñu fi muy jóge, xamuñu sax fi muy jóge ndeysaan. Moo tax mu ni boo santu nit ki rek doo sant Yàlla. Moo tax ni nañuy sant nit ñi, sant góor Yàlla yi, ndax boo leen santee rek bu boobaa yow bu la neexee sax jaratul ngay sant Yàlla, ndax ci ñooñu la Yàlla di xoole def. Moo tax mu ni bi waasitatil maktumi wal xatmi ahmada abil faydu qul hada bi sirri wa jah. Mu ni bi waasitatil maktumi, bi waasitatil maktumi mooy ki nga xam ni moom moo digale, moo nekk ci diggante kiñ nëbb ki, wal xatmin mooy Ahmad, ki nga xamante ni moom moo nekk diggante mbindeef yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waasita boobu mooy Cheikh Tidiane, moom moo nekk suñ diggante. Kan la mooy? Mu ni kan mooy Cheikh Tidiane? Mu ni abil faydu mooy bàyyi faydu yi, ka nga xam ni moom mooy bàyyi faydu bi. Xul waxal haza lii bi sirrin ci nànk bu la neexee, wa jahrin ak biral. Bu la neexee nga ni Cheikh Tidiane moom moo nekk ci diggante mbindeef mi ak yonent bi. Bu fekkee da nga koo ragal a wax, mu ni wax ko nànk. Boo ñimee nag wax ko ci kaw, bu ragal dara, bu ragal ku la weddi, bu ragal ku la ŋàññe. Waaw, moo tax mu ni wala taxsha, bu ragal man yaruddu, koo xam ni delloo na an ka ci yow maxaalati samay wax. Lim la wax nii, bu ragal ku la delloo, koo xamante ni danga ko wax mu ne la li ngay wax gëwuma ko, da ngay fen. Nee ko moo xam moom li muy gëm na dem rek, du la wàññi dara. Waaw, ak gëmam du la yokk dara, ak weddim du la wàññi dara. Waaw, kon bàyyi ko mu weddi, moo xam na dem. Bépp ngëneel bu ci wàcc rek bu boobaa du ci am, mais mbugal bu ci wàcc moom lay mbugal. Moo tax dañuy wax Yàlla bu bëggee mbugal ab jaam day sabab benn mbir. Waaw, ci mbir moomu nag képp ku na kum nar a xalak rek fa la lay xalage, waaye kum nar a texeyaa dil fa la lay texe. Moo tax mu ne wala taxsha, bu ragal man yaruddu, koo xam ni delloo na an ka ci yow maxaalati. Kenn du ko delloo nag, mu ni siwal jaahilin, lu muy ku réer, aw munkirun, wala koo xam ni day weddi samsu daxawati, jant bi yor yor. Mu ni kenn du weddi wax jooju nag lu muy koo xam ne dafa réer. Wax na dëgg, képp koo gis muy weddi rek xamal ni dafa réer. Borom xam-xam du weddi, moom toujours ngay gis day saxal. Borom xam-xam du weddi, koo gis muy weddi rek xamal ni xamul dara. Mu ni wala sax mu xam de, waaye nag dafay weddi jant bi yoor yoor. Jant bee ngi fenk, naaj bee ngi lay jam, ñu ni jant bi fenk na, nga ne fenku. Loolu lay Abu Tayyib almutanabbi daan wax ni fa kayfa yasihu fil azhaani shay'un iza taaja nahaarun ila dalil. Mu ni nan lay xel di, nan lay wéree ci xel ni bëccëg ni soxla na ay tegtal? Bëccëg soxla na ay tegtal mooy lan? Mooy yow yaa ngi génn ci mbedd mi, jant bee ngi ni fang ni dàng, nga jël làmpam nga ni da ngay niit xool yoon bi. Mu ni est-ce que bëccëg soxla na ay tegtal? Loola noonu non. Mu ni lii dafa leer. Lii mooy gis jant bi ni jant bi génnut. Loolu moom mooy ku bëggutu gis jant bi rek. Moo tax yan nañu Yàlla may. Moo tax waajkat bi nee na iza lam takun, iza lam tara al hilaalu fa sallim linnaasi taraahu. Waaw, xam nga waxoon sax daf ne woon iza lam takun, yaa ngi dégg de, mu ni iza lam tara al hilaalu fa sallim, mu ni bu fekkee yow nekkoo di gis gi weer wi, jëlal sa bët yi nga jébbal ko ñi ko mën a gis gis ko. Moo taxit yal nañu Yàlla may bëti xol. Toujours gaay bëti xeli zahir yi ak bëti zahir yi ñoom leen di lor. Fa ñiñ waxee rek ñoom ñuy jëlee ko ci xelam zahir meeg ci bëti zahir. Yàlla yal nañu Yàlla mosal ci loolu. Lii moo nekkoon darsu bi, di jégalu bu baax a baax lépp yoo xam ne wax nañ ko ci ay njuumte, ay rëcc-rëcc, koy jégalu di ko baal ñëpp, jégalu ñëpp.
Lépp lu ci rafet ci Yàlla la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.